Bismillahi arrahmani arrahim. Alif laam miim. Allahu a'lamu bi muraadihi bi. Tanzilul kitaabi, wàccug alquran, laa rayba, benn sikk nekkut fiihi ci moom. Min rabbil alamin, wàcce alquran min rabbil alamin, ma ngi jóge ci borom mbindeef yi. Ñaari xabar la. Tanzilul kitaabi mubtada la, laa rayba fiihi xabar la, min rabbil alamina xabaru ñaareel. Xabar mën na doon benn, mën na doon ñaar, mën na doon lu ëpp loolu yëpp. Kahum saraatun shu'ara hum wa huwa alxafuuru alwaduudu dul arshi almajiidu faalu lima yurid. Wat juróomi xabar tegaloo ci menn mubtada. Am yaquluuna iftaraahu, ñoom kon déet dañuy wax naan lii jógewul ci alquran, iftaraahu moom moo ko fental boppam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa taala. Déedéet, dañu ni moo ko fent. Déedéet, bal huwa alxaqu, mooy dëgg, min rabbika, gu jóge ci sa boroom. Yàllaa ko wàccee li tunzira qawman, ngir mu ragal loo ci aw nit, wattandiku loo leen ci balaa musiba bu rëy muy dikk, te mooy mbugalu alaxira. Li tunzira qawman, nga waar nga ci nit ñooñ waa Màkka, nit ñoo xam ni ma ataahum musu leen a ñëwal min nadirin, kenn ku leen di wattandikuloo dara, min qablika, la la jëkkoon, nga wattandikuloo leen. Laallahum, ndax lee xëy na boo leen wattandikuloo, xëy na lee ñoom suñu amee sens yahtadoona, danañu gindiku ndax ñu mucc ci mbugalu Allah. Allahu alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa samawati wal ard, moo sàkk asamaan yi ak suuf, moo leen defar, moo leen bind. Wa ma baynahuma, ak li nekk seen diggante, moo ko bind fi sittati ayaamin, ci juróom benn bis. Bisu samedi moo ca jëkk, bisu ajjuma moo ca mujj, maanaam miqdaaru lu tol noonu ci jamono, tàmbalee ci samedi ba ajjuma. Summa stawa alal arsh, istawa alal arsh, maanaam istiwa ba yell ci moom nag. Istiwaa moo doon toog ci place ba jekk, bu fekkee jëmmi nit la, ñu naan istawa alal firaas, mooy toog ca kaw ba jekk. Waaye istawa ci làkki arab it dafay dikk maanaam noteel. Qad istawa bishrun alal iraqi min gayri sayfin wa damin muhraaqi. Istawa alal arsh. Maa lakum, amuleen, min dunihi, keneen ku dul Yàlla ñeelu leen yéen. Aywa, ku dul Yàlla, min waliyin, jenn aji méngoo ku dul Yàlla amu leen ko, wala shafiin, du jegeeni ku leen di rammu, di leen tere mbugalu Yàlla. Afala tatadakkaroon, teewoon ngeen xalaat waaru loolu ba tax ngeen mën a gëm. Yudabbiru al amra min alsamaai ila al ardi, mooy doxal mbir yi ni mu war a doxe ci asamaan, jóge asamaan ñëw suuf. Loolu ci diiru àddina. Summa yaaruju ilayhi, gannaaw ga mbir mi day dellu yëg ci dellu ci borom ba, fi yawmin, ci bis bopp, yawmal qiyaama. Kaana nekk na miqdaaruhu, dayo bis ba, ngir jafeem ak metteem, dana yàgg-yàggaayu alfa sanatin, 1000 at. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduun. Benn bisu sa boroom ci yawmal qiyaama 1000 at dana ko tollool ci ati àddina. Benn bëccëg rek, mimma ta'udduun, lii ñuy konte ci àddina, 1000 atam benn bis ba dana toll noonu. Xam nga ni suratul Maarij tudde na ko fa 50,000 sana, 50 ci junniy at, moo di yawmal qiyaam, ngir taru tiit ya ca nekk rek. Waaye loolu lépp ci kaafir ci jën nde nee ñu bis boobu nag, bu dee ku gëmoon Yàlla, Yàlla nar ko tabbal àjjanaam, mooy gën a woyof fi moom sax jullig ñeenti rakk. Zalika, loolu Bind googu, maanaam kooku di bind, bind googu di doxal mbir yi na mu war doxe, taxawal yowmal qiyaam boobu yàgg boobu, kooku aalimul xaybi wa shahaada mooy ki xam li làqu ba benn jaam xamu ko, wa shahaadati ak li teew jaam yi mën koo xam. Loolu Yàlla moo xam li làqu ak li làquwul. Xayb mooy li làqu, shahaada mooy li ñu mën janool. Al azizi mooy ku not mbiram, ku kenn mënalul dara. Arrahimu mooy ki yërëm ñi koy topp. Alladi mooy ki nga xam ne ahsana kulla shay'in xalaqahu, lépp lu mu bind rek rafetal na ko, bind ba correct na, diqa nekk na ca goo xam ni kenn mënu la liggéey lu correct noonu. Ahsana rafetal na kulla shay'in xalaqahu, lépp loo xam ne bind na ko, bind ba yéeme na. Wa badaa xalqal insaani min tiin, moo tàmbali bindu nit ci bant mooy aadama. Summa jaala, gannaaw ga mu def naslahu doomu aadama min sulaalati min maa in mahin, ci maanaam sulaala as lumbu dara. Sulaala mooy yusallu min ashay, dara loo xam ne mën na ratoo ci dara génn seebe ca, loolu moo doon sulaala. Sulaala boobu nag ci la bind doomi aadama, sulaala boo xam ne min maa in mahin, ci ndox mu néew doole, mu faiblesse, daif, te mooy nutfatul mani. Summa sawaahu, gannaaw ga mu yemale jëmmu doom aadama, bind ko ba bind ba sotti, mooy taswiya gi, mooy yeggale bind ba moom aadama ba mu ko defee ci suuf. Wa nafaxa fihi min ruuxihi, mu ëf ca ak ruuxam, mu daldi nekk kuy dund di yëg, gannaaw bu nekkee rek jamaat, ndax boo amagul woon ruux. Wa jaala lakum, mu defal leen yéen doomi aadama, yéen ñii sëti aadama, mu defal leen as-sam'a dégg, ndax bindu aadama mooy bindu doomi ngeen di dégg, wala absaara ak i gis, wala afidata ak i xol yu ngeen di xame. Qalilan ma tashkurun, maanaam yéen tuuti ngeen di sant Yàlla, nde kon su ngeen doon ay shakur, ay santkat, kon ki jaar ak yéen foofu da ngeen ko sant, dëkkee sant. Kon lu tuuti ngeen di sant, ñu néeway sant ci yéen, moo tax cant gi néew. Ne jullit moom ak cantam du néew. Wa qaalu, ñu wax ni ñiy weddi dekki, a ida mitna, est-ce que bu nu, a ida dalalna fi l ard, bu nu demee ci suuf ba seey ci ba jeex, dalla bi maana réer na, dalla sànku na, dalla labanu fil maa'i, maanaa réer na ca ba boo ko gisee dootoo gis soow mi. Dalaal mooy azahab, lépp loo xam ne su fekkoon ni dangaa def am meew mu dugg ci ndox, la mu cay def mooy dalaal, da cay daldi sànku dugg ca biir, dootoo ko gis. Loolu moom la dalaal. Ida dalalna fil ardi, bu nu réeree ci biir suuf si, seey ci biir, mooy bu nu dee. Ñu ne ci a inna la fi xalqin jadid, est-ce que bu booboo dananu nekkaat ci bind geneen bind gu bees, dundaat geneen dund gu bees? Loolu dafa mën a am? Nee ñu mënul am. Yàlla ni bal deet hum, ñoom daal kaafiroo nañu, weddi lañu bi liqaai rabbihim, ci seen dajeeg seen boroom ci wàllu dekki, gëmuñu ko, weddi nañu ko rek. Moo tax ñu defe ni seey ci suuf si dana tax mu të Yàlla, delloo si gëdi te Yàlla. Ñoom daal weddi nañu dekki. Qul, waxal ni leen, yatawaffaakum, dana leen rey bu dee jotee malakul mawti, malaaka mi amee dee, alladi ki nga xam ne wukkila bikum, moom la ñu féetaleeg yéen, ko jaam yi ku ci mata dee reyal, mu jël ruux yi. Summa ila rabbikum turjauna, gannaaw ga def leen di delloo fa seen boroom. Ma loolu ki leen ko mënal, ndax bu leen dee dundaat gu ñaareel du leen ko mënal, moom mu dee leen delloo ci seen boroom, fay leen seen jëf. Ki man loolu mën na delloo si dund ñaareel mooy am. Walaw tara, su doon ni yaa ngi gis, Idil mujrimoona, bi nga xamee ni yéefar yooyu, naakisu ru'uusihim, na ngi jatt seen bopp ya, ku ne ni carab sëgg, inda rabbihim, fa seen borom, ndax jàq ak tiita, xamuñu lu ñuy def. Ñu naan: rabbana, sunu borom, absarnaa, gis nanu li nu doon weddi tey ci te moo di dekki, wa sami'naa, dégg nañu sa wax, farji'naa, noo ngi ñaan na nga nu delloo ca àddina, bu ko defee na'mal saalihan, nu def fa jëf yu baax. Waaye li nga doon wax lépp dëgg la, gis nanu. Innaa muuqinoona, nun léegi wóolu nanu ni, ñu wóolu lanu ni dekki dëgg la. Waaye nee na loolu du leen jariñ bu boobaa. Yàlla ni walaw shi'naa, bu nu sooboon, la aataynaa kulla nafsin hudaha, kon bakkan bu ne ñu jox ko ak gindikoom. Comme Quraysh duñu fi jekki di la tontoo loolu ak di la weddi, di weddi dekki. Bu ñu sooboon ku ne ñu jox ko jëmam, dara du am ci aalamu Yàlla bi lu dul lu ko soob. Walakin, waaye dafa am lu xew. Xaqa, dafa xasa sax te du rate, alqawlu, wax, min nii ju jóge ci man, te mooy lan? Dama xasoon wax ni la am la anna jahannam, da fokk ma feesal jahannam, minal jinnati wannaasi ajmain, ci nit ak jinne mboole seen. Loolu nag wax ju xasa wii la, wax naa ko, te Yàlla atteem deesu ko delloo, te xas na atte loolu ba noppi, te loolu na muy amee, te koo gis mu gëm dekki, wéetal Yàlla ci jaamoom, ragal ko, kon safara du fees di. Looloo am nag. Kon ñoom li ñu nekk jógewul ci ñoom, ci dogalu Yàlla la jóge. Moo tax nitu Yàlla ka ni: ayyuha almu'ridu anna, inna i'raadaka minna, law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna. Mu ne yow mi nu dummóoyu, kooku xadaratul uluhiya lay waxal, lay joxeel kàddu gi. Yow mi nu dummóoyu, sa dummóoyu gi bul defe fi yow la jóge, ci nun la jóge. Suñu la jublu woon, lépp lu na ci yow ñu wëlbati ko jëme ci nun. Kon ñoom seen weddi dekki geeg seen jaamu xeram geeg yépp, lépp de bu fekkoon Yàlla moo soob wëlbati leen, duñu taxaw, ndax ñamu sooba wëlbati gaaw nañoo wëlbatiku lool. Walaw shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaha, kon nu joxoon bakkan bu ne ak gindikoom. Kon seen ñàkk a gindiku gu machiatullahi la. Walakin li tax loolu du mën a am, ndax xaqa dafa xasa sax alqawlu, wax kàddu gu ma kàddu min nii gu jóge fi man, te mooy ni la am la anna jahannam, fokk nag safara danaa ko feesal ci nit ak jinne, minal jinnati wan naasi ajmain. Fa zuqu, kon mos leen, bi ma nasiitum, li ngeen fàtte woon doon ko weddi, maanaam ci fàtte bi sababu fàtte gi ngeen fàtte weddi liqaa yawmikum hada, seen daje gi ngeen nar a dajeeg bisu tey, fàtte woon ngeen ko ndax weddi woon ngeen ko, mosu leen koo bàyyee xel ci seeni jëf. Inna nasiinaakum, nu nit kon nu danan fàtte nanu leen, musaakala la, maanaam bàyyi nanu leen ca mbugal ma comme jëfi ku leen ca fàtte woon. Musaakala na bi ma nasiitum liqaa yawmikum, inna nu nit nasiinaakum. Musaakala zikruka li shay'i bi lafzi gayrihi li ajli ma yaqa'u fi soxbati. Koo xam ne tudde nga ko lu dul turam ngir la mu ànd ak boroom tur wa. Fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Li'tidaa u moo doon libtidaa u bi zulmi, jëkk a tooñ moo doon. Kon lu jëkk li mooy tooñ, waaye li kële def fayoo ko moom du ak tooñ. Lu tax ñu tudde ko li'tidaaw? Xanaa li mu ànd ak li'tidaa rek. Fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi, mel ni yow mu doon wax ci wolof ni ku la tooñ tooñ ko, ku la tooñul bu ko tooñ. Ku la tooñ lu jëkk lay tooñ, tooñ ko déedéet, loolu maandu la, du tooñ. Waaye nag tudde nañu ko tooñ ngir li mu ànd ak tooñ. Wolof mën na ni ku ma tooñ ma tooñ la, ku ma tooñul du ma la tooñ. Maanaam ku ma tooñ ma fayu rekk la. Bu ñaareel bi tudde nañu ko tooñ ngir li mu ànd ak turu tooñ, waaye moom ci boppam du tooñ. Loolu moom la ñuy wax mushakala. Inna bima nasiitum liqaa yawmikum haada inna nasiinaakum. Kon nu it nu fay leen fayu ku leen fàtte, wacci leen ca mbugal ma ngeen di fa dee, bu dee doon am. Wazuqu, na ngi ñun leen mos leen azabal xuldi, mbugal mu Nga xam ne mbugalum sax faw lay doon. Bi ma kuntum taamaloona, ci sababu la ngeen doon def ci kéefar ak weddi. Innama yuminu bi ayatina, kenn du gëm sunu alquran yi li aay yi, alladina ludul gaa ñi nga xam ne ida zukiru biha, suñu leen ca waaree, xarroo ñu rot sujjadan di way sujjoot ngir gëm guju ko gëm, gëm gu ëpp. Wa sabbaxu bi xamdi rabbihim, ñu daal di sabbaatul seen cant boroom, di wax ni subhaanallahi wa bihamdi, ay Yàlla mi wàccee alquran ji de, subhaanallahi wa bihamdi. Kon ñoom noonu la ñuy gisee alquran ñoom. Wahum te ñoom laa yastakbiruuna, du ñu rëylu, mel na yéefar yi, du ñu rëyloo ngëm, du ñu rëyloo jaamu borom. Tatajaafaa day sori junubuhum seeni wet, anil madaaji i wacc tëddukaay guddi xaaj mbaa mu sore, ñu daldi jóg mel na musuñoo gëmmentu. Ña ngay jàpp, ña ngay julli, ña ngay zikkar, ña ngay sabba, ña ngay listixfaar, jéggalu Yàlla. Tatajaafaa day jore sori junubuhum seeni wet ya, day yëkkati ko anil madaaji wacc fa tëddukaay place yi ñu tëddoon. Pour lan? Yad'uuna rabbahum, ñuy ñaan seen boroom di ko jaamu. Yad'uuna rabbahum xawfan, ngir jàq mbugalu seen boroom, wa tamaan, ak di yaakaar yërmandeem, tax dootuñu mën a nelaw. Xawf ak tama yooyu yaar bu ñu feesee xolu nit, ay nelawam wàññiku. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, te ñu it dépensé ci li ñu leen wërsëgale ci alal, ñu di ca def ngir Yàlla, di ca saraxe. Ñooñu mele noonu, fala taalamu nafsun, amul benn bakkan bu mën a xam maa uxfiya lahum min qurrati ayunin, lañu leen dencal, lañu leen nëbbal ci loo xam ne lu nar a sedd xolu kuñ ko jox lay doon. Qurratu ayun, lu sedd ay xol lay doon. Dégg nga, taqir bihi ayunuhum jazaan, mu nekk pay bi ma kaanu yaamaluun, ci lañu daan def. Afa man kaana muminan, moo ndax ki nekk ku gëm Yàlla ak yonent, gëm dekki, ka man kaana fasiqan, ndax dana mel ni fasiq bi nga xam ne mooy yéefar bi nga xam ne dafa weddi Yàlla, weddi dekki? La yastawun, duñu yem mukk. Ama alladina amanu wa amilu salihat, amaa ñi jëm Yàlla di jëf-jëf yu baax, fa lahum jannatul mawa, ñoo am ajjanay saxukaay ja nga xam ne ku ca sanc dootoo toxu. Ajjanay dëkkukaay, al mawa makaanul iwaa'i, place ba nga xam ni ca la nit di ñibbi dëkk ca. Nuzulan, mu doon lu ñu leen xaroo, bi ma kaanu yamaloona, ci sababu jëf yu baax ya ñu daan def. Wa ama alladina fasaqu, amaa ñi nga xam ne fasiq lañu ngir seen kéefar, wal kaafiruuna humul fasiquun. Ndax weddi, maanaa kéefar ak weddi xabaari Yàlla ak yonente mooy alquraanam. Fa mawaahum, ñooñu seen kër moo di annaar. Kullama araadu an yaxruju minha, waxtu wu ñu demee ba bëggoon génn safara, defe danañu mën a tëb génn, uidu fiha, ñu delloo leen ca biir, te ni leen, wa qiila lahum, ñu ni leen, zuuqoo, mos leen, nekk leen foofu di mos adaaba naari, mbugalum safara. Wal amru lil ihanati li anna al mawdua annahum fi l adab. Ku nekk ci mbugal di lakk ci digg safara, ñu naan ko mosal, mosal jooju, lakkal jooju, lakkal bu baax jooju. Amrul ihaana la, du amru xaqiqatu amri, du ak santaane, déedéet. Wane ni ko faale wuñu la, tekki wa tus, kenn yaramu la. Loolu ihaana boobu moo tax kuy nekk di lakk ci safara, ñu naan ko lakkal foofu, mosal mbugal moom. Te moom mu nga ca. Alladi, mbugal mi nga xam ne kuntum bihi tukadiboon, da ngeen ko daan weddi, ndax yéen a weddi dee gi nga xam ne moo dekki gi làmboo yooyu yëpp, weddi woon ngeen ko. Kon mbugal ak ajjana ak mbugal ak yëpp weddi woon ngeen ko. Wala nudiqannahum, fokk nu mosal leen, min al adabil adna, ci mbugal moo xam ne moo gën a yomb, dégg nga, ci àddina. Min al adabil adna, te mooy iqaabu dunya, dégg nga, te mooy rey.
Ak jàpp jaam ak bekkoor yi dale nit, danañu leen ko defal. Doonal azabil akbari, la jëkk mbugal mu màgg ma, ma gën a màgg, te mooy mbugalu àllaaxira. Laallahum, ndax lee ñoom, yarji'oona, ñu dellu balaa mbugal mu màgg maa ñëw. Ñu di leen nattoo ay nattu ci àddina, bëggoon ñu waaroo ci ba dellu gannaaw, ndax ñu bañ a dem ci mbugal mu màgg mi di mu àllaaxira. Wala nudiqannahum min al azabil adna doona al azabil akbari, la jëkk mbugal mu màgg mi, laallahum, ndax lay ñoom, yarji'oona, ñu dellu ci ngëm ak topp, ndax mbugal mu mag ma bañ agsi. Wa man azlamu, kenn gënu la tooñ, mimman zukkira bi ayaati rabbihi, ci ku ñuy waare aay boroom, alquraani boroomam, summa arada anha, gannaaw ga mu dummóoyu ko, nanguwu koo gëm, nanguwu koo jëfe. Kenn gënul tooñ kooku. Inna min al mujrimina muntaqimoon, wóor na ni nun ñuy bugal lañu mushrikoona ñi, te mooy mujrimoon. Ndax jurmu bépp bi ci gën a foot, maanaam foot mooy jurum bi ci gën garaaw mooy shirk. Qaala taala: inna shirka la zulmun azim. Kon ñoom mujrimin moo di mushrikoon, boroom foot yu rëy yi mooy mujrim, ak jurmu moo di foot. Wala qad aataynaa Muusa alkitaaba, jox nanu Muusa téere tawreetam wallaay. Fala takun, bul nekk, fi miryatin min liqaa'i. Yow day bul nekk ci sikki sàkka ci sa dajeeg sa boroom. Bu ko sikki sàkka, day gaaral yéefar yi ko wedd. Yow day bu ko sikki sàkk, ku Yàlla tànn yónni ko, du kookaay sikki sàkka ci dekki. Fala takun fi miryatin min liqaa'i, bul nekk mukk kuy sikki sàkka ci sa dajeeg sa boroom. Nee na daje nañu, daje nag boroomam yowmal isra. Wa jaalnaahu, nu def Muusa moomu ñu joxoon téere ba, wala nu def téere boobu ñu joxoon Muusa luy gindi li bani Israil, maanaa haadiyan lahum. Fa huwa wasfun bil masdari mubaalaga, ka anna alkitaaba nafsu alhidaaya, ka anna alkitaaba alladi yuraadu bihi alhidaaya ka annahu nafsu alhidaaya mubaalagatan, alwasfu bil masdar hudan, maanaam muy ak gindi, maanaam luy gindee li bani Israil. Jaalnaa minhum a'immatan, nu def ci bani Israil ay kilifa yoo xam ni yahduuna bi amrinaa, ñoo daan gindi nit ñi jëme leen ci sunu mbirum diine, topp Yàlla. Lamma sabaru, ba ñu muñee sax ci seen diine te muñ balaa bi leen Yàlla teg ci seen noon yi. Wakaanu, te ñu nekkoon, yuuqinoona, di ñu wóolu, gëm-gëmu wóolu, bi aayaatinaa, ci sunu aaya alquran. Ba ko wër na ni sa boroom huwa yafsilu baynahum, moom mooy kii tàqalee seen diggante yowmal qiyaama, mooy atte ku ne won la sa payu jëf. Booba mooy atte bu rëy bi, mooy bi ñu wane ku nekk payu jëfam la mu doon dunde, ñu daldi bir ni ndeke bokkuñu fu ñu jëm. Kon loolu mooy atte bu leer bi. Yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fii ma kaanu fiihi yaxtalifoona, ci lañu daan wuute ci mbiru diine. Foofa la dëgg di feeñe, ña jëm àjjana dem, ña jëm safara. Awalam yahdi lahum, ndax birul ñeel leen, ndax wóoru leen ni kam ahlak naa, bare na lu nu alak, min qablihim, la leen jikkoon, min alquruuni, ci ay nation, te seen kéefar a ko waraloon, te ñoom it yoon woowa ña nga ca, ña ngi ci kéefar. Xanaa yëguñu loola, gisuñu loolu? Ndekoon ñu génn ci kéefar léegi daw su leen Yàlla mayee tawfiq. Te ñoom war nañu leen gis, yamsoona, ña ngi jaar di dox, fi masaakinihim, ca seen kër ya woon. Ku ci jëm Shaam mbaa feneen ci gentu asxaabul xijr yaag foofu ngay jaar gis seen jeexit ya, seen gent yu yàgg ya. Ña nga fay jaar, mu wóor leen ni lii ay gent lit la, te it sabab ba leen fa jële te mooy alkande, déggoon nañu ko, ñu daan ko nettali. Lu tax nag waaru wuñu ci fa ñooñu mujj, ñu war a yaakaar ni bootul fa la ñuy mujj? Inna fi dalika, nekk na ci loolu nu wax la, ayatin, ay tegtal yu tegtale kàttanu Yàlla. Nit ñu amoon doole mu alag leen, mu des àll bu ni fondaw, ñeneen nekk fa jaar ci yoon wa ñu jaaroon.
Afalaa yasmaun, teewoon ñu déglu déggu seetlu ndax ñu waaru ba mën a gëm. Awalam yaraw, ndax gisuñu, xamuñu ni anna nasuuqul maa, nun nooy jiital ndox mi màng ko ilal ardi, jëme ko ci ab suuf al jurusi bu wow koŋ, benn gàncax nekku fa, nu andi ndoxum taw sotti ca, fa nuxriju bihi, nu génnee ca ndox moomee zar'an ak gàncax goo xam ne taakulu minhu, dana ca lekk an'aamuhum seeni jur ca ñax ma, wa anfusuhum ak ñoom ci seen bopp ñu ca lekk ca la cay meññ. Afalaa yubsiruuna, teewoon ñu gis, bu ñu gisee loolu ñu xam ne nun ñi man loolu mën nanoo dekkal ku dee woon, ndegam suuf su dee soosu ak gereñu ñax gu dee googu la ñu dekkal ba nit ñi di ci lekk, jur gi di ci lekk. Nee na war nañoo xam ni mën nañu leen a dekkal. Kon wa yaquluuna, dañuy wax naan mata hada al fath, kañ la atte boobu ñu nuy wax sunu digg ak ñoom, kañ la yowmal qiyaam maanaa kon, ndax yowmal qiyaam mooy yowmul fath. Ñu ni kañ la? In kuntum saadiqin, su ngeen nekkee di wax dëgg yéen ñi koy woote, yéen yonent ak ñi leen gëm, ni des na dekki, kañ la? Xul waxal ni leen yowmal fatx, bi su atte boobu day, te mooy bu ñu dee wàccee mbugal ci ñoom, laa yanfau du jëriñ alladina ñi nga xam ne kafaroo dañu weddi woon, du leen jëriñ imaanuhum seen bisu keroog, te fokk danañu gëm, ndax bu ñu ko gisee teg ca seen bët weddi, dañu ni weddi gis bokku ca, suñu demee ba teg ci seen bët danañu dëggal, waaye googu dëggal du jëriñ. Moo tax mu ni googu gëm-gëmu par force la, du jëriñ. Wala hum yunzaroona, te ñoom it doonuñu ñu ñuy xaaru dara, kenn du leen teeylu ba ñu tuubati wala ñu sàkk lu ñuy lay. Fa a'rid anhum, kon loolu mooy mbir mi. Léegi daal du moyul baleen, suñu gëmul it bàyyi leen, wantadir te xaarul loolu mbugal moomu ñuy xaaru, yow it xaaru ko. Innahum, ndax ñoom kat muntadiroona ñu koy xaaru la. Kon bu ñu la ko gën a mën a xaar, xaar ko ni ñoom, ndax bu ñu dikkee ñoo cay loro. Ñoom it ñu ngi xaaru sag dee wala ñu rey, mën laa rey ba ñu noppalu ci yow, ñu ngi koy xaaru, ni leen xaaru leen bu baax, man itam maa ngi xaaru ñu wàccee ci mbugal ci yéen bala ngeen dee sax. Nee na lii lépp booba kenn santagu ko jihaad, ndax ni nga ko xamee saar wi saaru Màkka la.